Patt bi ndax dinañ ko maye?
Ñooñu ña
Ci waxi Adja Mayakor bi day leer rek wala patt du jàll.
Déedéet, c'est-à-dire que Xam nga la moo tax débat bi neex?
Maanaam néew ma fii, néew ma fële.
Débat bi dafa neex na fii ni émission bi toll nii nag, fii fu neex la, fii la lëwal ak deuxième waroon Barki Sëriñ Bamba ak gerte caaf tuuti ñu yee yàlla boo xam lu tax?
Waroon dugg. Wuy ma Pistache a ngi fee ak kii.
Déedéet, xam Xam
Cheikh Omar a ngi ñëw.
Indil ma
nga lu tax?
Ku moom pistache?
Xam déedéet, parce que pistache bokk ci.
Ak kii am, jox leen ma amande yi foofu ak kii.
Amande yan? Da ngeen xam ñaata kilomètre lañ dox pour loolu? Ba leen li ngeen def. Mani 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 fii la waxtaan bi neexee.
Café yeeg yooyu.
Xam nga lu tax waxtaan bi neex fii? Cissé Koor Diop ak juriste Diouf, ku nuy waxtaanee nii, maanaam ku nuy waxtaanee?
Ki nga safal wi daa.
Cheikh Oumar, ku nuy waxtaanee? Ki nuy waxtaanee mooy ki réew mi safal wi daa, d'accord na ko. Kooku mooy Ousmane Sonko, mooy borom parti Pastef, du dëgg? Moom moo fi annoncé itam apte door ci ay couleur u Sénégal. Moom la wala du moom? Waaye xam ngeen ko kan la ki ñuy waxtaanee nii?
Wallaay ndeysaan.
Ki ñuy waxtaanee mooy nit koo xamante ne balaa moo falu, ba mu nekkee opposant simple, il était au courant de tout. Kon ki ñuy waxtaanee mooy nii mu faloo nii ba tey, il est plus informé que nous tous réunis et ceux qui sont dehors dans le froid.
Ceux qui sont ici aussi dans le froid.
Ousmane na leen gën a xam biir parti Pastef ku ànd ak moom, ku ko bàyyi, kuy tegu ci yoonu bàyyi ko, ak ñi bàyyi ba pare di sous-marin sous-marin la. C'est que waxtaanee Ousmane Sonko, Babacar, barki Serigne Babacar, dafa neex. Xam nga lu tax? Mooy da ngeen di waxtaanee parfois, surtout souvent je le dis, on suit une personnalité boo xamante ne on le suit mais on ne le connaît pas. Xamuñu jëmmi Ousmane. Xam nga lu tax ñenn ñi naan Ousmane du nit? Ndax li leen jaaxal mooy li mu mën a capitaliser en termes d'information ba pare ne pat ànd ak moom. Te nee naa leen Ousmane du waxantu, même ses phrases, je vais à la boutique analyser ko. Ndax Ousmane mi la ne opposant amul ci réew mi, ba mu la koy wax yàgg na de. Benn opposant rek moo mën a am, c'est au sein de Pastef. C'est qu'il savait que coow li mooy kuy yóot te jotagul, dañ naan la, mag ñi dañ naan la kuy yoot du sëqat. Waaye gis nga boo yootee ba ne nit tee Nabukoor, ci la vrai jikko ki ngay àndal di feeñ. Foofu ngay xamee gor ñi.
Kuy wut amul jikko.
Voilà.
Faye.
Waaye ku xës ba am say jikko génn.
C'est vrai.
Mu ngi mel ni turandoo bañ la tudde, noo def def mu ñam juróom-ñaar ci yow.
Nga dëgg de.
Ousmane la gën a xam ni bu ñu xësee ba falu, workat yi dinañ feeñ, ñi nga xam ne xaalis moo leen tax a dugg ci parti bi dinañ feeñ. Ndax au début booy dajale di woote massification, ñëpp dañ naan yow laa àndal, ndax yow idéo yi ngay demee moo tax. Xolal waa ji, dama toog seetaan ko, déglu ko rek, ma ne non, kii li ma bëgg ci Sénégal moom la bëgg. Ah ah.
Wax ju gën a foo nga.
Kii dala kii ki lay seetaan topp la. Ñenn ñi danoo xool ba natt la ba xam ne yow mii yaay avenir.
Xaalis Taxumaa jóg.
Noonu la ñuy ñëwee.
Lu gën a foo wax jooju amut.
Yow yaay avenir. Waaw.
Wax jooju non, ñëwuma pour xaalis, topp ma pour poste.
Léegi nag
Lu gën a foo wax jooju amut.
Waaw, xam nga lu tax?
Ñooñu bu ñu bàyyi, xam lu ñuy wax, gisuma ci sama bopp. Noonu la ñuy bàyyee.
Barke Serigne Bamba, bu ngeen ma daggee dagg lu neex, bu ngeen ma daggee dagg lu neex, fi ma nekk neex. Fi mu nekk nii mën naa summi sama manteau bi. Barke Serigne Bamba, non bu xaaral.
Je ne te le conseille pas.
Non, xaaral, xaaral, lii daf may xaw a xoj na.
Samb waaw.
Kon al ma ko.
Damay foo.
Ah, yegg.
Xam nga ndaw lenn li il faut que ñu comprendre ko.
Ay def la waa ji defoon de.
Sénégal, bu leen fàtte ne dañu am histoire politique de 60 ans.
Oui.
Li ñi yaakaar ne aujourd'hui cette page politique, cette phase politique dañ koy effacer parce que Ousmane est là, mooy ne on n'a pas encore compris. Même Ousmane lui a compris que fi mu bëgg a yegg ci wàllum politique yeggagu fa, il lui reste encore du chemin. Te le chemin boobu, xam nga ñan la ci mën a àndal? Ñi nga xamante ne dëgg-dëgg nag ñoom li Ousmane di woote looloo nekk ci ñoom, mooy ne soxlawuñu dara ay poste. Waa xanaa Pastef ñoom waxuñu woon au départ ne ce sont pas les postes qui sont importants. Lu ñu fi wax, sacrifice, don de Don de soi.
soi. Pour la patrie.
Mooy ne yow suur nga xaalis, suur nga opportunité, suur nga passeport diplomatique, suur nga am occasion voyage yu bëri, suur nga ay millions yu mën a dugg ci sa compte saa su ne, suur nga changer totalement statut ci moment bi ñu la tabbee fal la. Waaye yéen politique sori na chroniqueur simple. Da ngay jugg ci grade chroniqueur cinq simple, yow nekk super méga chroniqueur, kenn dootu la attan. Waxuma la nag ñi nga xam ne dañuy politique, nekk ci géewum politique te mënoo cee dindi ci Sénégalais question d'intérêt. Malheureusement, Ousmane le sait très bien. Khadija, c'est une militante de première heure. Engagement bi mu am nii la ma semay mësul changer. Ku xam Khadija Mahécor Diouf, ni nga ko xamee nii mu mel nii, lii mu bind loolu la gëm, noonu lay doxee, mooy idéoom. Khadija Mahécor ma ñu tabb mu nekk maire kese kepp.
Man mii dëkk ak moom te muy sama meeru gox, maa la mën a firndeel ne Khadija yëgul sax, maanaam yëgul sax li nabu naan yëg succès dalu ko. Elle est au service du peuple parce que loolu la gëm biir Pastef. Moo waaw, te biir Pastef am na ñu bëri ñoo xamante ne noonu lañ man, waaye barki Sëriñ Bamba, local yi am na ñoo xam ne falu woon nañ mais dootuñu falooti.
Dëgg la.
Même bu leen Ousmane téewoon ci loxo nii gunge. Xam nga fan la peuple bi yegg? Peuple bi mooy yegg ci niveau de maturité bu ne Ousmane ne génn leen ngeen accueillir Diomaye, ñu ne ko dëgg Yàlla bëgg nañ la torom nag, waaye vraiment nag kaay ma wax la nag. Da ngeen gis ñu génn, da ngeen gis foule. Non, parce que xoolal, le peuple sénégalais en a marre de la manipulation. Maintenant, au sein de PASTEF, ils ont plusieurs défis à relever. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xanaa kon de mbon man xam ne kon moom siis bi tigi nag am na lu ci ne ni siis bi bu dee li koy maas maasul lépp totalement ci moom, mooy ne dese na ko tuuti nag, tuuti mu war a mën a xam ne coalition bu bees bii mu taxawal di Diomaye président. Waaye saa waay nag, yow doo juddu nekk liir rek jékki-jékki di dox di dem boutique ba di jëndi course. Nañ waxante dëgg, liir day am temps wu raam. Bu dee dëgg dee dëgg rek, pré élection yi ñu jëm local gii, raam lay doon ci moom. Démb damay waxtaan ak Cheikh Oumar Talla, borom xam-xam la, macha Allah, je l'aime bien. Bi may discuter ak moom, mu ne ma: xanaa xamoo local yi phase test la? Ma ne ko dëgg la, élection boo gis buy ñëw phase test la, te moom bu ñëwee dina ko waxal boppam, parce que je ne veux pas marcher sur sa langue ou prendre ses idées, ce sera la limite même du plagiat. Du dëgg, je ne vole pas ses idées, mais c'est pour wax leen ne li muy wax nii Dëgg la.
dina am yeneen.
Waaye yéen yaakaar ngeen ne Diomaye moom war naa mën a taxal ko Diomaye président? Yow sab siège ñu ngi naan taf nga photo, tafoo photo, yow ndax am nga ay parti wala amoo ay parti? As tuut ñi ñu jot a sàcc ci vidéo ñu ànd ak ajaratu Mimi, kenn xamu leen. Mimi sax kenn xàmmeetu ko.
Maître Moussa Diop.
Déedéet, Mimi kenn xàmmeetu ko.
Kan ci?
Mimi mi leen jiite kenn xàmmeetu ko. Xam nga lu tax nit ñi xàmmeetul ko?
Oui.
Ndax la muy changé dara moo bari. Moom dara pam li mu koy cuub moo bari ba finalement on ne sait plus qui elle est. Ñii ci temps wu organisation la ñu toll, ñii ci temps wu dajaloo la ñu toll, te fii ak 2026 du ñu pare. Xanaa dama yaakaar ne président bu demee bay xëccoo nag du local mooy objectif am, xanaa présidentiel, te même foofu du fa am dara. C'est-à-dire ndulli yi leen Ousmane di ndulli, ñoom dañoo defe ne ndulli na ba pare, commencé gul. Ndulli yi 2029 la jëm, te billaahi day gën a metti. Génn wax ne doo bokk ak yi ci am nii yëpp, ça ne sert absolument à rien du tout. Mais biir Pastef ñoom dañu am problème seen biir. Buñ ko waxee, buñ ko waxul, boo amee lecture politique di nga xam ne au sein du parti il y a problème, parce que parti bi fonctionné tul comme ni mu war a fonctionner. Ni ngeen ko waxee, ñenn ci ñoom dañoo am ay poste de responsabilité. Am na ñoo xamante ne bi coow li bëree diggante coalition Diomaye, Diomaye day teg ak du teg, moo jox Aminata Touré, bàyyi nañu Aïda Mbodj. Am na ñoo xam ne dañoo taxaw, da ngay lire ci seen ay poste que ni ñii réellement mooy ñi Xaadim di lim, ñi nga lim ak ñeneen ak ñeneen, ne ñii c'est des gens, c'est des fervents ñoo xamante ne Ousmane rek leen ñor, leneen ñoru leen. Mais am na ñoo xam da nga leen a dégg, dégg ngeen leen ba fii ñu toog di wax ne ñu naan ci coalition lii ak lii. Moo leen ko gën a xam, moom mi toog biir primature. C'est-à-dire c'est l'homme qui maîtrise la situation, mais la vérité est que fu mu nekk nii, fii la ñu mënee natt nag dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñooy ànd ak Ousmane wala ñooy bàyyi Ousmane. Te loolu du ay wax, ay jëf la aussi. Parce que la bataille n'est pas encore, c'est-à-dire ils ont gagné une bataille, mais ils ont même pas encore gagné la guerre. Te ci stratégie politique yu kawe la ñu jëm ci échéance yi di ñëw. Niveau bu kawe la, kuy cuune sax mënoo koo analyser.
Loolu la Waly Diouf wax.
Dëgg la.
Nee na gem fi mu toll, ku nelaw àllaaxira nga yeewoo.
Àllaaxira ngay yeewoo bu baax, ni ngay yeewoo bu baax sax dama la koo yërëm. Donc Khadija dafa am constance rek, te mooy li nga wax, dafa am lu mu seetlu biir Pastef, moo tax mu toog di wax le parti gagnerait à se réorganiser.
Dem Cheikh Amar Talla mu yeewu.
C'est la première chose à faire. Il faut que Pastef commencé waat di doxaat comme ni mu daan doxee, machine bi di huiler comme ni mu daan huiler. Kenn ku ci nekk lii sa responsabilité nga jël ko ba mu mat sëkk nag. Bu fekkente ne nag yow ñoom leenu waxoon ñu ngi ci ba tey, bu dee li ñu waxoon ñoom wàccuñu ci yoon ba tey par rapport ak seen ligne directrice ak li ñu war a doxalee, je crois que les têtes vont très vite tomber ci ñi nga xamante ne dëgg-dëgg dañ doon woote woo ak di mbubu woo waa ji, te fekk ñoom gëmuñu sax, à la limite waa ji seen bopp la ñu gëm. Politique moo mel noonu.
D'accord, jërëjëf ajaratu Mami, am na solo. Zahra, loolu ngay defar am na solo. Boo ma ci mayee bu tuuti bu gàtt te mu am suukar. Internet yi dem nañ ba xam ne maa ngi nelaw te loolu.